Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, Sonko la mu wax dana ko def wala Sonko li mu wax du ko def. Marche bi le 29, ku ne dégg na ne coow li moom lëmbe na dëkk bi. Moo tax ñu fekk si waat surtout Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, muy Serigne Cheikh Bara Gaydel. Mbokk yi, jëm ji toog, bu Sénégal masaana tàng, bu Sénégal masaana toll fenn fii, maamam moo daan génn wax, ñëpp def silence. Waaye moom dafa am position ba mu taxawee boo xamante nii dafa mel ne kuy encouragé ñenn ci Sénégalais yi, ne leen la ñu wax nañ ko def. Danañ dugg ci waxtaan, danañ dugg ci ñaan Yàlla, mais balaa boobu dañuy bàyyi Serigne Cheikh Bara mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan.
Seytaani rajim waradallahu lasina kafaru bi xaysihim linaalu xayran wa kafallahu mu'mina alqitaala wa kaana laa qawiyyun azizan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay Seydina Muhammad barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñ borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem, waaye di ñaanal ak Cheikh Mountakha Mbacké, suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Seen dégg daaj te ji nag nuyoo bi du bari. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew mi ak biti réew. Seen dégg daaj.
Waaw.
Am na lu ma metti lool. Am na lu ma metti lool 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 jamono toll nii.
Ndeysaan.
Ca faw ma leeral ko.
Ndeysaan.
Ca wax naa ba tàyyi nii, man du ma wax waxi gone, waxi mag laay wax. Ndax xam-xamu mag laa yore. Seen dégg daaj, mbir mi jërul xëccoo. Marche yi ak xeex bari bi jëru ko. Ndax bëri na ma ne am na ñuy xëccoo ñoo xamante ne 2024 du leen fekk. Waaw.
Nga ne?
Am na lu mat quatre personnes ba cinq personnes yoo xamante ne ñi ngi bëgg a rey seen bopp ci nguur gi, ci di xëccoo.
Waaw.
Di xëccoo.
Waaw.
Muy état bi ak opposant bi. Ñi nga xam ñooy opposé wu. Ñoo xam 2024 du leen fekk. Moo tax su ma sañoon tamit marche yi ñu bàyyi ko. Marche yi ñuy def nii.
Waaw.
Ñu bàyyi ko ndax réew mi dafa tar. Réew mi dafa metti. Te jeunesse bi ñu ngi ci guddi gu bët setagul.
Mais réew mi bu taree tamit, marche moom moo koy lijjanti.
Dafa am loo xamante ni bu ko ndaw ñi xamee woon ni ma ko xamee, ñi xëccoo xamoo ko ni ma ko xamee, dañ ànd ak dal, ànd ak tekk ak tey, ca xam ne li ñu xëccoo am na ñoo xam ne ñu ko fekkee moom 2024.
Point boobu danañ ci dugg, point boobu danañ ci leeral, parce que nee nga ñu bëri ñi ngi xëccoo nguur gi, di xëccoo réew mi te du ñu fekkee 2024. Wax nga ma tamit sànq ne ma am na kilifa gu rëy goo xamante ni tawat na ba tëdd ci lalu hôpitalam, aw fanam tàggoo na. Dinaa ci dugg ak kilifa googu tamit kan la, danga ñu wax kan la. Mais balaa boobu, sëriñ bi, sa maam Sëñ Baara, ku ne xam na ne baatin la ko Yàlla dénk, waaye sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké bi mu toogee xalifa général, mbaax rek la fi jëf ak teraanga. Tey bi sëñ Sidi Mokhtar laata muy toog sax lay wax, ñu bëree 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 bëri bu ñu nekkee ay moodu moodu tukki am ay këyit wala am visa, Yàlla ak sa maam a tax. Nga ne ma secret boobu Yàlla ci sama jëmm ji la ko def. Secret këyit tey bëggoon naa ñu njëkkee ko waxtaan wi.
Seen digg daaj, loolu dama ci sawar tontu, waaye balay boobu damay bëgg nga may ma tuut ma am lu ma leeral.
Sëñ bi, tey ngaa dugg foofu.
Ci réew mi lay duggaat ba tey rek, ndax tey jii li ma gën a ñor lool ci la bokk.
Waaye dama la ko ñaan rek, dimbalil Sénégalais yi nga xamante ni ñii am nañ këyit te sa maam tax, ñii am nañ papier séjour, ñii am green card, ñii am li nga xamante ni moom mooy passeport, te Yàlla ak sa jëmmi maam tax. Secret boobu sa maam dénk la ko, ñu soog a dugg nag ci li xew ci Sénégal.
Gis nga seen digg daaj, secret mbooloo ak wàllu wërsëg, Sénégalais yi ma xam ak biti réew yi yëpp xam nañu kii am na lu mu ci am na lu ko ci Yàlla may. Wax naa ne bi may xew, loolu gars yi tuddee xew jamono jii, bi ma koy def booba ñu bari ñu tël tël ci YouTube bi, boobu juddooguñ. Waxuma la booba, booba ña daara jàng. Bi may jiitee mbooloo Magal ak Mbàkke Kajoor 2004.
Waaw.
Magal ak Mbàkke Kajoor, su ma daan génn di siyaare sama yaay, su ma nee tëll ci école yi ba génn, mboole oto bu doon daw, policier dañ koy gaare.
Waaw.
Moo tax daanaka bu ma daan dugg ci ay cant, cant gu ma dugg nit ñi dañuy xam ni mbir mi borom cant gi ñëw na. Ci fekk ay wit dong laa ci doon. Dafa am loo xam Yàllaa koy def ci nit. Wax naa leen si ligg rajo, wàllum fal nit, wàllum taal nit, fexe ba def nit milliardaire ba ko gis nawloo ko. Naan benn kaasu wiitu ndox ma taal la moo ma gën a yomb ci loolu. Ndax dafa am, wax naa dama ne kiraama am maqaama, sama ñaari maam yi laa ko doonee. Bu dee kiraama maa ngi ko doonee ci sëñ ñaan Jóob. Bu dee maqaama, Cheikh Sidi Mokhtar moo ko sol ba mu fees dell. Amul dara loo xamante ne tey jii nit ki ñëw na fii di ko sàkku te du ko fekk. Loo fi sàkku booy génn da nga ko yóbbaale. Ak lu man doon aju man doon. Waxee ma sama teg bakkan ndax samay kilifa ak may diglu.
Mais mbirum këyit.
Xam-xamu walliw la yor, loolu na leer. Xam-xamu mag bu leer naññ taal nit ci mbiram këyit. Gis nga, wax naa ne la.
Sangat yi dafa am lu bees luñ ci génnee.
Waaw.
Waaw, muy jaaru bi dafa am lu leer loo xam mosuma la ko leeral ci émission bi. Gis nga booy lijjanti dara, moo xam muy xaalis wala kayit. Gis nga kër yi ngay gis nii.
Waaw, kër yi.
Ma ci la ñuy bind li nga bëgg. Maam yii nii. Moo si ma doon jël ko bu baax, maanaam gis nga booy lijjanti xaalis lu mu mën doon wala kayit wala ñaar ñoo xamante ni bëgg nga ñoom seen diggante seen jëmmi bopp ñu taqaloo ba dootuñ taqali ko.
Maanaam non.
Seytaan doon ci man dara. Fii ngay def ci seen tur ci kër yi yii ba mat. Bu la neexee nga jox la ko mu defal ko boppam, bu la neexee nga jox ko jaaro bi ak papier bi mu dem toog ab saalam defal ko boppam, bu la neexee mu toog nga def ko bala moo dem. Mooy lii. Lii boo ko takkee 3 jours, looy sàkku ci wàllu àddina, muy xaalis, muy këyit, muy nit koo xam si yéen ñaar am ngeen jafe-jafe. Jafe-jafe moom 48 heures la koy faj. Au 48 heures.
48 heures.
Jafe-jafe nga xooj ko, sangoo ko, takk jaar bi bal ba takk.
Dégg naa nit ki bu ñu ko liggéeyee wala ñu sànni ko korte wala ñu sànni ko njabar, dégg naa la nga koy jox bu ko jëfandikoo ca saase la liggéey bay toj.
Maanaam képp kuñ jabar wala ñu sànni la kort wala ñu liggéey la wala nga yar rab bu la sonal bu lay daanee wala ñu tàqale la sa borom kër wala góor goo xamante ne dañoo mel ni xabtal soxnaam, boo ñëwee ci man ma fajal la ko 3 jours, man Cheikh Bara Gaydel.
La ilaha illallah. Trois.
Ak ku ko mën di ku la ko mën di def, wax naa la lu ma samp kenn mënu ko sempe, mais lu ñu samp ba neexee mën naa ko sempe. Képp ku dem ci ab sëriñ boo mën doon mu jëf ci yow ba sonn, lam jëf gisoo ko, boo ñëwee ma fajal la sa soxla. Képp ku liggéey nit ba jàpp ne mun ñu ko dindi, moo tax ñuy dugg avion dem ci ay yeneen sëriñ seeg dugg ay dugg ci àll beeg jëru ko.
Yëf yi soriwul de.
Yëf yi soriwul, mi ngi fi.
Xam-xam lu jege la.
Xam-xam dafa jege, dafa jege. Ci nit ki confiance day war a am ci doomu aadama. Li ma gën a metti mooy ñi nga xamante dañ naan maara yi ndaw yi nekk Ndakaar wala nangam nangam, li bu ñu xamoon dara duñ ko wane. Seen digg daaj wax ma lan la ñuy def fii ci àddina. Sénégal gii luñ fiy def ak dayo bu man toll ba xam ni ko médiatisé.
Màggal Tuubaa rek dañ koy publicité, gàmmu tamit dañ koy publicité.
Te ñooy événement yi gën a mag. Ba ci bis bii ñuy waaj nii muy tabaski. Loolu dañu ko médiatiser pour nit ñi bàyyi ci xel. Lii ñu yor nii faaw ñu médiatiser ko ngir nit ñi jariñu ci.
Xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu.
Ndax ñun seen jëmmi bopp jéemu ñëw fekkee alal la sëñ Sidi Moxtaar bàyyi nañu ko. Lu mu mën doon sëñ Sidi Moxtaar bàyyi nañu ko.
Wallaay ndeysaan.
Lu mu mën doon ku ñëw fii ma dëkk wala Touba wala toolee nga xam ne man sëñ Touba teral na ma. Xettali jaam ñi rek ma tax a jug. Jaam ñi nag su ma leen xettali nekkul ne jaam ñëpp la ma Yàlla booleel. Ku Yàlla dogal nga jot ma téléphone wala nga war a ma ñëw jàkkaarloog man, boo ñëwee fajal sa aajo. Fan yii nag recevoir bi dama fan yii recevoir bi li tax sama xale yi di sonn muy dañuy gis salle bi nit daan tël rek commencé jooy, dama xam lu tax loolu moom fi mu doon nii fan yii moom.
Affaire boobu jaaxal na.
Waaw, fan yii moom loolu.
Sëñ Bara, nit da lay xool rek jooy sukk laxasu la.
Waaw, loolu dama xam lu tax. Fan yii damaa gëj a dox ci mbedd bëccëg. Ku wedd du génnee fii nga laaj Baye Fall fii. Da ngay génn dajeeg nit mu jékki-jékki di jooy, doo xam lan la. Doo xam dalaa ragal, doo xam lu mu gis ci yow la. Moo tax fi mu doon nii génn bi dama ko wàññi. Ngis nit ñëw ci salle bi toog rek. Tey jii sept personnes yi ma njëkk a recevoir ci suba gi, wallaahi lancé kenn wax soxlaam, muy góor muy jigéen, ku dugg ci salle bi boo jàkkaarloo ma dangay commencé jooy ci doo xam lu tax.
Waaye loolu nag bayre koy def.
Loolu mbir.
Sëñ Bara, bayre boobu tamit war nga ñoo wax yan xeetu secret ngay liggéeyee bayre, parce que dégg naa yor nga bayre bu garaaw, am na looy lu may gis nga koy liggéey nag, di jël ruuxu ruuxu di ko ci mel ni luy mooñ, loolu du am ndox de, xam naa ne am na sunguf.
Secret bi gën a garaaw ci àddina seen dégg daaj muy jàng Alxuraan, fanaane wérd, bul mooy Yàlla, bul lekk riba. Bayre bi gën a garaaw mooy boobu. Gis nga wérd ba kurus gi bënn, da nga yor leer goo xamante ni moo gën a leer gu melax. Maanaam yow boo jàkkaarloo nit ñi moom, yow yaa jàppee sa bopp nit, mais nit ñi lay gis yow du la jàppee ngay nit. Loolu nag Alxuraan ju mat sëkk di ko sellal, di ko jàng ak xasida yi, di wérd, di lekk lu lew, toog ci barab bañ a jëw. Man seen dégg mosuma maa ñëw fekk télé bi tegu Alxuraan. Ñi may woo téléphone kenn mosuma woo téléphone ci déggu Alxuraan suuf. Man awma stress ndax du ma diglu lenn lu dul Alxuraan. Man du ma jéem a commentaire ci dara. Fii daal seen dégg daaj képp koo xamante ne am nga aajo. Li ko dalee ci jàngoroy karaw ba ci weewu tànk, ndoxu siti, hémorroïde, diabète, estomac, ballonnement, néew kattan, képp koo xamante ni ñëw nga ci man, boo ñëwee ma jox la bitil bi nga taqali ko wàllu ko ma côté boobu.
La ilaha illallah.
Côté boobu.
Butéel bii.
Waaw. Bu dee lii nii ndomba gi mooy ndomba milliardaire gi.
Waaw, mooy ndomb ak milliardaire gi. Ndomb gi loo ci defar du taxaw.
Ndomb gi ci lu muy dox?
Ndax ci milliardaire kese amul lu mu lay aaral, dama ci ndomb ak ci ab xaalis lay dox. Loolu na leer. Bu fekkee da nga bëgg a bayre ak kaaraange, jaaru bi ana sangat yi ngay jël.
Waaye gi moom alal rek.
Bu fekkee nit ki yéen ñaar da ngeen dañ leen dëddale, muy lu bari ci jamono ji. Rawatina suñ mbokki moodu moodu yi. Seen jafe-jafe seen diggante seen soxna yi bari na lool. Seen jafe-jafe seen diggante seen borom kër yi bari na lool. Ndax am na ci ñu bari ñoo xamante tey jii seeni borom kër tey jii am nañ lu leen naqari seen diggante seen soxna ba bëgg leen a buub indiwaat leen Sénégal te du noonu. Bëgg démb gis nga koo xamante ni dañoo nangu doomam ba tubaab bi jàpp ko. Bëgg ko moom di ko final. Loolu lépp la koy waral mooy ñàkk booloo gu ñàkk booloo. Loolu lépp nag képp koo xamante ne dañ la koo def. Wala yow sa jëm bopp nga xam ne ki koy def da ko def teeg bakkanam. Boo ñëwee Cheikh Bara Gaydel mu dindi la ko 48 heures.
Allahumma salli ala sayyidina. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Bara Gaydel mi ngi noonu: 77 804 45 77. 77 ngay def, def 804, def 45, def 77. Numéro yaa ngi noonu affiché. Man sëñ bi, fas gi yow laa mas a gis nga koy joxe ci internet bi, mel na yow laa mas a gis nga ciy wax, mais dama gis benn sëriñ génn di wax ci fas, affaire bi jaaxal ma nag.
Kan la ak fas ci réew mi?
Bu ma tuddee turam diffamation lay doon, bàyyil ma gaar waale.
Dama ne la ak fas ci réew mii. Fas guy faj paralysé, ndiggu li metti, wàllum néew kattan. Barke Seex Ahmadou Bamba, man Cheikh Bara Gaydel maa koy joxe ci réew mi. Fas gi faj paralysé, ndigg li metti, wàllum néew kattan, jigéen gu të am doom, barke Seex Ahmadou Bamba ak Seex Ahmadou Lamine Bara maa koy joxe ci réew mi.
Gu wér gi yaa koy joxe.
Dama ne la fas yi yeneen i gaa yi joxe. Bokkut man fas gii may joxe man.
Waaw.
Bokkut na leer.
Boo ko gisee mu génnee fas dama tiit, dama ne ko yow dinañ la jàpp de.
Xaa xamoo ne bu la neexee nit ki borom këram wala koo xamante si soxnaam day bañ mu sori ko. Xaa ko fas gi mën naa cee liggéey loo xamante ni maam nit ki bu ko takkoo ci ab moom maam ci am réewam du génn mukk. Ba amee xale bu të ba xam day dem rek.
Waaw.
Wala nga am koo xamante ni leer na nañ bëgg nga mu université Sénégal gii bañ a génn réew mi. Takkal ko fas gi, xelam du nekk mukk ci tukki. Lu mu bëgg am fi la koy moom fi la koy amee.
Kon xale yi jug ne dañuy taal réew mi, jàpp nga ne fas yu mën na ci mën dara?
Xale yooyu moom, xam nga taal réew dafa nekk loo xam boo xasee ba jug rek dafa am lu ci laxasu. La cay laxasu bokkut ak ñoom maam kii sooke loolu lim ci bëgg ak ñay taal dañoo bokkut. Am na ñoo xam ne si fi doon manifester bii di am, fekkee am na suba. Fekkee am na ñoo xam ne si seen julli tabaski ci lañ ko maam ci lañ ko wékk.
Ci ban côté lañ ko ci wékk?
Seen julli tabaski ci lañ ko wékk. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo génn ngir ñu jàpp leen ngir tëj leen ba julli gi passé ndax amuñu tabaski.
Ok, kon occasion la ci ñu bëgg lu yomb.
Occasion la ci ñu baree baree bare. Ñaari parti la. Am na parti boo xamante ne dañoo bëgg fi mu toll nii, xaa xam bu ne ginnaaw suba tabaski. Barke si axum ba am nañ ay borom kër yoo xam dañuy bëgg a def dégâts ban tëj leen ñoom ca kaso gi.
Waaw, jigéen ñi dañoo mën a laaj.
Ndax maam sonn.
Jigéen ñi dañoo mën a laaj.
Am na ñoo xamante ne yàkkam nañ réew mi yëngatu ban dajji bitigu jàmbur la ca war def lañ bëgg a def ngir defal seen bis bi.
Oh my God.
Événement bi gën a rëy Sénégal, gën a bëri fere, gën a bëri ay coona, bu jub see borom kër yëpp di tiit, kenn du nelaw ba yandoor. Booy dox sa oto mën na laa klaxonné ba jege la ci doo ko yëg, mooy tabaski. Tabaski moom bu desee 2 weer war nañu arrêté lépp luy fitna ci réewum Sénégal gii moom. Waaw, génne lépp luy xéwal moom fa seen ko tasaare moo tasaare ko ndax ñëpp ànd na seen conscience tranquille.
Kuñ jàpp defa ngay jullee moom, kuñ jàpp.
Am na ñoo xam ne préparé nañ suba ngir jullee ji foofa ndax ñàkk luñ moom tabaski, loolu maa la ko wax.
Jullee ji 100 mètres.
Ndax ñàkk luñ jaral na leen ko di day am loo xam loolu gën a yomb di dem tëdd foofa mu leer nañ bu julli gi jàllee moom dañ lay bàyyi ndax defoo dara lu aay. Ma gis naa fi ko am ngénte ginnaaw suba la ngénte li ma amul xar mu ne xaaral woo ak kilifa goo xamante ni moom borom mbooloo la, xaaral woo ko saaga ko ndax affaire yi moom demee. Loolu lépp nag si bi ñàkk xam foo jëm la rek. Réew mi moo toll foofu.
Réew mi métti na, ku liggéey doo am, ku liggéeyul doo am. Kon nan la nit ki mën a def ba am?
Li nit ki mën a def ba am mooy nit ki nay aar boppam, wut bayre ca góorgóorlu liggéey ci, ndax nit ki loo mën def ci àddina suñ dégg daal gis nga fi ko yor ay milliards xëy ñàkk ko, ñàkk am kaaraange moo ko teg. Gis nga fi koo xamante ni yor na ab société commencé dem daanuwaat. Loolu lépp ñàkk kaaraange moo ko may. Am na ñu tëdd ci ay milliards jàpp ne dootuñ daanu, waaye wóor na si Ahmadu Bamba bés ngi ñëw buñ la rombee bu la mooy 100 francs duñu am lu dugal car rapide. Te souvent loolu ay gént lay ndikkee te loolu lu am la. Nit day aar boppam, nit day am kaaraange, nit day am bayra, nit day am fula ci boppam ba du soxlaal kenn dara. Nit ku nar a tekki ëllëg ci am réew noonu lay def.
Bañ a mbaxar yëpp kenn. Fonk sa liggéey bi di liggéey ci aar sa bopp. Sa yoon bañ a nekk ci lenn. Naa dànkaafu nag sëriñ si. Sëriñ si ñaan. Nañ di moytu bu baax a baax a baax di wax ci politique bi. Ndax gis naa loo xamante ni bu Macky Sall noppee ci ñii nii mu song. Ka ma song ki gaayam. Moom seen kaw la jëm.
Laa ilaaha illallaah. Yaa ngi wax musiba de.
Dama leen koy baaxee ne alerte leen.
Kon jot nga écho yow.
Bu ci kenn bëgg bës bay attaqué président, wala ngay bëgg bës bay attaqué koo xamante ne si, wala ngay wax di tudd tur. Loolu nañ koy moytu.
Diffamation surtout.
Waaw, loolu nañ koy moytu. Bëgg bës jëru ko.
Gaarwaale rek baax na.
Bis ku bëgg bës ba Yàlla may la ko, da nga xam ne lu dara àddina jëru ko. Rawatina koo xamante ne tey jii yow say waajur seen dara matut. Rawatina koo xam ne amu ko kër gu pare. Oto bi nga da nga koy luwee. Ba na foo toll di taltali taltali ngir écran, loolu nañ koy moytu. Président bu jógee ci gaay yii, du ma ne seen kaw la jëm, ndax tamit bokkuma suñ kaw la jëm si. Nañ di wax lu ñu xam te di ko def.
Leer na. Def loo wax.
Xam li ngay wax.
Boo tëddee nelaw.
Boo tëddee nelaw, boo timee lekk, lekk bu suur. Te damay wax ni président Macky Sall, tëgguma ko nag, waaye damaa toog ak moom, toog ak soxnaam. Gis nga nit ki da nga ñëw sax ci kër, da nga ñëw ci ma sama kër gi bëgg maa gis, bëgg néeg bi nekk ci buntu ba mer la ni la sëñ bi daa fatu, fekk sëñ baa ngi toog saal bi di si naan café. Léegi comme nit ki entourage bi mu àndal ñoo koy yàqal biiram, yàqal ko bitam. Su boobaa nag luy toog ci moom lay toog, moom ci moom la dal.
Ci lu wér la, sëñ bi. Awra lu mu gàtt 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 gàtt, mën nga koo yokk ba mu toll na neex borom. Lii day yokk awra.
Composement bi lii dañ koo composé ak li ñuy wax reine fayar. Reine fayar. Loolu faaw nga dem Saloum.
Ay tudd garab de.
Gas ko. Boo ko gasee, boo ko walee day mboq. Wala pare saa sa musoon. Loolu boo ko boolee, loolu dañ koy booleeg lii, boo ko booleeg lii. Liggéey nañ ko ba noppi. Boo ko maasa awra bi dana gudd te dana dëgër, te bu ñëwee dootu delluwaat ba ilaa yawmi diin abadan. Te balaa mat 3 jours mu toll la neex.
Loolu leer na. 77 804 45 77 mooy numéro sëriñ bi, 77 804 45 77. Bitel bi nga téye lan la?
Bii hémorroïde lay faj ak ndoxum siti. Bii nekk ci biir ak bii nekk ci bitti suñ dégg daaj. Waaw, bokkut ak bii nga xamante xam nga bii laa ne bii mooy faj néew kattan. Ballonnement, diabète, estomac. Diglu bu baax a baax. Ballonnement, néew kattan, diabète, estomac la bitel bii di faj. Bii mooy faj hémorroïde bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti. 4 jours nga tàqale ko wàllu hémorroïde. Bii li ma ci lim, une semaine balaa bitel bee jeex nga tàqale ko li ma ci kii, li ma ci lim. Leer nañ.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy marchand ambulant yi nekk ci biir Dakar ak li ko wër. Maire yi bees yi falu, nañ leen dimbale. Ñoom ñu waajal seen bopp. Ku ci julli ji na nga jël say bagage nga denc ko sa kër wala nga xool noo nga def. Bëri na place yu bari dama ko gis nag. Bëri na place yu bari yoo xam ne dañ koy waaj a déménager. Te ñi ngi xaar ñu julli ji génn Dakar ñu def ko. Képp koo xamante ni lu lay tëjee mooy sama dernier tëj. Marchand ambulant yi xuslu yor seeni place, seen cantine yu ndaw. Ku ci julli ji na nga jël say bagage nga dem wut foo ko denc. Lu ko may boo ñëwee da nga fekkaat lu nga am loo ci naqari. Di ñaan Yàlla ci réew mi jàmm. Di ñaan Yàlla ci réew mi jàmm. Ndax réew mi jàmm rek fi xew. Ci xale yi yar dëkk yi nañ bàyyi naan kilifa yi dañoo war di wax. Kilifa yi buñ bàyyi, buñ seetaan noonu réew mi àddina tukki. Ndax kilifa yi nelawuñ ba yandoor. Leen war rek ci lañ nekk. Boo xoolee kilifa yi, 100% sénégalais ñii ngi ci kër kilifa yi. Ñii ngi tool yi di bay, ñii ngi ci daara ja, ñii ñi ngi leen di tërbiya. Kon kilifa yi leen war ñu ngi koy def. Ci kilifa yi la war seen diggante ak état bi, ñi ngi jokkoo moom di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak la ñuy wax ak ñoom. Ñun loolu su yoon nekku ci. Nañ yem place u taalibe, yem place u gone, xam ne ay taalibe lañ, ay gone lañ. Bu kilifa yi waree wax, du benn mbucca mbucca moo naan sa mu kilifa ñoo war a wax seen dégg daaj. Ñu ngi ñaan Yàlla wàccee réew mi ci jàmm, kenn ku ne fa nga nekk tëdd tawat, Yàlla na nga jóg ak jàmm salaam, ñu nekk ci kaso yi Yàlla génne leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Bara Gaydel waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngënal la. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne bi 77 la, 804 45 77, 77 804 45 77. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché. Mbokk yi doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.